Daaru Bayre sunu boutique moo leen di may kooru booy.
Daaru Bayre sunu boutique nekk fële ci diwaanu Jëleeru Sila, janoog fi nga xam ne foofoo di jàkkay ji, di jaay lépp lu xeetoo ci wàllu téléphone, chargeur original, blindé, écouteur, ay câble yu mucc ayib, lépp lu xeetoo ci wàllu protège iPhone, protège Samsung, protège Nokia, LG, lépp lu xeetu baax baax foofu lay ci Daaru Bayre sunu boutique nekk ci diwaanu.
Alhamdulillah الذي سر حمدا يدوم بدوام در. الحمد لله الذي سر حمدا يدوم بدوام در. الحمد لله الذي سر حمدا يدوم بدوام. Di ko way di ci sant Yàlla koor Cheikh Saadu Labi nee na maa ngi sant Yàlla ci weer wi, dellu di ko sant ci yeneeni jamono. Mooy yoo sant Yàlla buur bi. Alhamdulillah ala hamdan.
Père, boo demee daa demati woon si tool yi di ruuji, père.
Ahmed, yaa pas nelaw toujours. Del yëglu, Ahmed, dama lay dóor de.
Père.
Ahmed, del yëglu.
Maa ngi jégalu.
Yow ku dëgër bopp nga yow.
Père, lu xew?
Yow xam nga loo jariñ si kër gi, loo jariñ si kër gi, Ahmed, looy jariñ laa xamul. An sa portable?
Sama portable daa vide, papa.
Woo naa la ba sonn, dama laa woo ba sonn.
Lu xew?
Sama saako ceeb bu ma tegoon fii lañ jël.
Saako ceeb?
Ab nga ne maamu mbër moo ko jël.
Mbër?
Naa ma yàppaa toujours yegsil.
Saako ceeb nag, papa nag, loo xoolee ba saako ceeb bi nga koy teg fii?
Waaye dama laa gisul, dama kaa attanul. Xaw aw ma njariñ, aw ma njariñ, Ahmed.
Saako ceeb
Xam ma looy dox, sa portable waroo kaa fay.
Papa, téléphone bi fay ma ko, moo vidal boppam rek.
Li may def ba lii loolu.
Ah papa nag, saako ceeb jarul lii nag, saako ceeb moom.
Bañaa jar isaan kër gi dara nekk fi.
Ah.
Man lu ma gën a métti, soo mooy ñaari po sax ma sombee ko baax na. Man xiib ma dara waaye muy ma dara dem dama jaay doole, waaye bàyyi naa la, bàyyi naa ko ak Yàlla.
Papa, saako ceeb jaru ko moom, saako ceeb moom jaru ko.
Waaye tiiba toujours de waay de récupéré nga naa ma jëru ko, jënd saako ceeb bi léegi. Tey soo ma tey sax duñ xëdd soo moytuwul.
Su ma ko yoroon jënd ko.
Tey sax duñ xëdd. Jugal fii.
Su ma ko yoroon jënd ko.
Jugal fii. Tey jii tey leer na ma tàngal ngeen doo ko yow maa la gën a sadik foofu. Xale be ñàkk sama teggin waaye meex muy fay téléphone naa ma ay yu kenn xamul. Ay man kooku naa koy sóor, kooku toll ne Bombardier. Man nga xam ni benn yoon laa ma a xeex, ñu bëgg ko ma daanu, may xeex ak keene kee nga xam ni sama doom ji Ahmed, Ahmed daal bëgguma daal, Ahmed daal, Ahmed léegi xanaa daa bëgg ma dee léegi nii mu naa ma xeexal ak kooku.
Yërmande la hamdan yadumu bi dawaami.
Waaw booy.
Eh Ahmed.
Te sa copain dalu si de.
Kan si?
Sama père.
Waa du lu mu defati?
Tey daal dafa demoon jëli ndimbal li ñu doon joxe si penc ma. Ñëw, xam naa daa attanul saaku ceeb bi. Nee na bi ko jagartaa bi wàcce noonu, mu yenu ko teg ko si buntu kër gi noonu. Nee na dugg si biir di ma xool, te boobu damaa génnoon. Nee na mu ab benn waay yenu saaku ceeb bi.
Ba li ngay wax.
Paa bi daal mooy loolu, xaw ma lu mu teg noonu. Réew mi toll noonu. Ma ne ko yow mënoo woon a yuuxu boobu nit ñi ñëw.
Mais c'est normal nag, sama xel ka dal ba.
Mbaadu.
Baye Pape, démb damaa ñëwoon pour nga am dëb dil boo ma tegal noonu. Si bunt bi laa ko fekk muy xam ma doon ñaan xaw ma nu doon def noonu rek. Avant may dugg dóor na ma fa dóor yu métti.
Dóor?
Dóor yu métti la ma fa dóor laa lay wax. Sama àq dong moo ko jàpp.
Eh baal père na nga naan sama àq dong moo ko jàpp.
Day weere quoi. Mooy Ah, sa paa kay gain.
Ak sama père. Père mooy loolu, man yëfi cuune yooyu nu mu ko mën a defee, nu mu ko mën a dalee, man daal moo ma jaaxal.
Mais an sa waa ji nag?
Dafa mel ne moo nekk nii sax di ñëw de.
Kii moom la bàyyi muy njaab nii.
Waaw.
Daa mel ni taay mi ngi si dara de.
Eh, ziar.
Jaaf.
Omzo. Lépp jàmm. Eh, jaayef.
Naka waar?
Bëgg naa la de.
Lépp jàmm.
Si loo nekk nag?
Naka tey?
Yaa ngi am jàmm ah? Waaw, bëgg naa leen de.
Waaw, ñu ngi delloo bëgg bu baax.
Waaw, tey fi ngeen ko daaj ah?
Waaw, tey fii leen bàyyi, ñoo ngi nii gaan tey fii.
Waaye fii neexal, damaa toll na leen rek gis leen gaay, ma ne xaaral ma jàdd sama gaay.
Moom fii moo gën a féex.
Waaw, gis nga de loolu la. Mais lépp jàmm ah?
Ak koor gi quoi dàqaale ko.
Sant.
Amel ani père?
Père ma kër gi.
Gëj naa kaa gis de.
Ah, père ma nga fa de.
Mais boy.
Man kay gëj naa ko gis, xaw naa yàgg tuuti de.
Boy.
Way.
Ah boy, bu nga rëbb taay nu mu demee noonu?
Ah, bàyyi loolu, boy boobu gayen sama lekk la, kii na ko bu yàgg gayen.
Ba li nga wax.
Ah boy, mat na bu yàgg.
Yow wàcc na.
Waaye yàgg na.
Ah.
Ah, loolu kenn waxatul loolu yow.
Ça est-ce que naxoo ma?
Man pas dépassé naa fu may naxaate gayen. Billaahi.
Ba li nga wax.
Wallahi passé naa foofu léegi sax, maa ngi gayen ah.
Waaw, yow da ngay teg dil dong, yow da ngaa tàmm yooyu quoi.
Non, Yàlla tere, yéen du ma leen nax nag, yéen du ma leen nax.
Da ngaa tàmm yooyu naan ay.
Non loolu.
Wàcc na ni.
Boy, mat na, mat na sëkk.
Mais kon yow boy wàcce nga ko ni.
Waaye yow loolu waxatuñ ko kay, loolu kay gayen waaye pas dépassé naa foofu.
Mais yaa ngi ñuy seetaan de.
Ah non, yéen Yàlla tere du ma leen seetaan.
Non, yow kay
Xaaral ma xaaral ma ne ay tofam sax.
Ay tof da ngaa sànni tof.
Waaw, xaaral ma woon leen tof.
Waaye teel na de.
Yaa ngi gis ah.
Oui. Waaye yaa ngi si dara de.
Ah, loo wax xolo bi?
Kii dal jàmm la.
Waaw, gis nga. Gayen kii bokk si de. Ah.
Yaa ngi.
Daa mel ne moo woon ni sax.
Oh.
Allo.
Damay la góor de.
Waaw, ça va. Non, man nekkuma sama gaale, damaa génn. Ah waaw, ok. Waaw, pour ma ñëw fa ndaw si. Waaw, bul wax dara, loolu laay def. Non, non, yow doo ma woo mukk ma lay i lu ma jàppoon dama koy bàyyi, damay ñëw. Damay ñëw léegi nii. Waaw, bul wax dara, après maa ngi jaar léegi, dégg nga? Waaw, ok. Ay gayen.
Mais booy wala loolu moo nii.
Waaw, ma doon woo gayen, nee na daa bëgg ma ndogu sir ko tey.
Waaw, moom teel naa baare de.
Ah waaw, gis nga soo amee lu ko jar nag gayen, noonu la da nga koy jàpp de. Gis nga man tamit nu ko raw lii ni ma jàppee nu ko raw laa ko jàppee, mais xam naa sax gayen. Man dama ñëw yokk dem foofu ndogu ci gayen. Ndaxte xam naa heure bi léegi mu jot moo tax.
Da ngay dem.
Te ñu naan ñibbi heure yi doo toog.
Non, bàyyi ma yokk dugg fa parce que xam nga rek damaa woote.
Temps yi changé nga de.
Xam nga kii moom su la wooyee loo jàpp da nga ko war a bàyyi dem.
Ah.
Xam nga waaye mais après de changer, après dinaa jaaraat gayen.
Garaawul yow kay.
Après dinaa jaaraat.
Incha Allah.
Après dinaa jaaraat, dégg nga. Waaw, ok.
Booy bi moo gën a féeg ñëpp.
Dëkk bu mag la.
Ah.
Xool ko mu naan damay dem.
Boo demee kenn booy bi sax woowu ko, boo demee mooy jéem a léere.
Booy bi da ngaa nuwul sax, da ngay fooxal rek.
Booy bi nobbu ko ak jéngam yu bëri yi.
Kii kay défaillant la quoi.
Ah, mooy loolu quoi.
Mais saa yu ñu doxante ne yokk sax xoolaale.
Nañ dem, ah, mooy loolu quoi.
Am na moo gën. Kii moom défaillant la.
Ramadan, Ramadan ya shahrul Quran.